Asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu fii ci marché Ocass. Tey ñu ñëw fii ànd ak yéen seet si benn nit bi nga xam ne xam nañ ko lool ci TikTok bi, à travers les réseaux sociaux, muy Ndiaye Touba, ñu xamee ko ci défenseur Ousmane Sonko. Tey ñu seet si ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ci xew-xewu réew mi ak taxawaayu Ousmane Sonko ci géewu politique bi. Bëgg ci moom ay leeral yoo xam ne dina yaatu lool. Waaye balaa ñuy sori rek, dañuy njëkk a nuyoo ak Ndiaye Touba, di ko wax mu nuyoo ak mbokk internet yi, présenté wu kan mooy Ndiaye Touba.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki diaspora bi ñëpp, di nuyu mboolem kuy seetaan site bii di Kiyat TV ak i abonné mag ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Di la siyaare, sëñ Fall, bu baax. Li nga woote nag, koo ci woo muy si la waxtaane Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Loolu yaakaar naa ñépp mën nañu ko. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare Sénégalais yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Njaay Touba nag as ndonga la rek su dëkk Touba, soo xam ne dëkk ci réew mi nag, yaroo ci réew mi te amul fenn ful réew mi. Kon nag yaakaar naa jot na bu nu gisee ko taxaw ngir liggéeyal réew mi, ngir jàppale waa réew mi. Ah, Njaay Touba tamit moom xam ne ci réew mi la dëkk, mu bay ci aw laajam. Looloo ñu booleeg Ousmane Sonko.
Waaw, foofu laa bëggoon a jëm si sax. Lan moo la booleeg Ousmane Sonko? Ndax gis nañ ni nga koy défendre ci réseaux sociaux yi. Daanaka gars yi nga xam ne ñoo nekk ay détracteurs am, ñi nga xam ne ñooy dal ci kaw Ousmane Sonko, dañuy gis ne doo leen may dara. La moo la dugal ci loolu?
Waaw, loolu sëñ Fall, boo ma ci laajee naa ci sawar a tontu, ndax xam nga Sénégal ñun dañoo baaxoowul di seet ñi fi gën, di seet ñi fi gën, ñu bëgg leen a sikkal ci aw làmmiñ, te dañoo folli nopp fal bët. Jamono jii ñu toll, kenn ku ne xam na ne soo waxee sa aqulay taala, politicien bu mel ne Ousmane Sonko kenn mësu koo gis. Te ñi koy xas duñ sama classe gii, ñi yor ay ndombay tànk, yaakaar ne ëllëg bu faloo ñu ñàkk teraanga ji ñu sàcc ci askan wi ak lu ñu foqatee ci askan wi. Ñooñu ñooy sikkal Ousmane Sonko, di gàkkal Ousmane Sonko. Te ñooñu ñëpp, koo ci woon ba mu ñëw nga ne ko 1 milliard ak nii, wax ma benn sikk Ousmane Sonko, du ci teg baaraam. Sos rek, sos rek. Kon moo tax ñun bu ñu demee ba xam ne lii jaaduwut, te ci réew mi lañ dëkk, te gor kenn du ko yàq ci réew mi, te gor ñi ne fi, ma tubayul ko ba ñu ma ci dara nag. Képp ku jug song Ousmane fas yéene koo yàq, ma song la fas yéene defar Ousmane.
Yow da nga bokk ci Pastef wala da nga nekk sympathisant nii rek?
Waaw, man bokkuma Pastef. Ñu baree bare dañu yaakaar damaa ëmma carte membre Pastef, waaye damaa judd ci ñaari gor, judd ñetteel leen, gis ñu yàq fi gor gu ne, nit ñi na patti seetaan. Ñu xëy nag ne càpp Ousmane bëgg ko yàq, ma ne bala ñu ko yàq yàqaale ma, ndax réew mi nag dafa jot ñun ndaw ñi ñu taxaw seetantal ko bu baax a baax a baax a baax. Yàqkat yi xam nañu leen. Fii nag xam nga lu fi ama wax a wax a wax a wax ba sa cere saf yàpp te doo rendi. Waaye ñun ndawi Sénégal fii mu toll nii, tembe tembe tembe, lenn nga mën a wax ñu mën laa diglu muy Ousmane Sonko ku baax la. Leneen loo fi wax rek yaay ki sikki yow. Ñun loolu lañ jàpp.
Waaw, Moustapha Ndiaye daf daan politique. Da nga mës a jaar ci politique wala Ousmane Sonko, vent Ousmane Sonko moo la dugal ci politique?
Sëñ Fall, laaj nga kàddu gu am solo. Gis nga kii fi nekk nii te nga xam ne ku ko tudd mu tëj la, ci ñi ko fal laa bokk. 2012 bi ñu dem kër sëñ xalifa général bu Daaru Muxti, sëñ Cheikh Khady, maa ngi moom ak Moustapha Cissé Lo ak ñetti garde corps am, ñoom ñett ñoo dugg ci néeg sëñ Cheikh Khady bi ca ñaari Dakar. Mel na Moustapha Ndiaye moo jàpp ca buntu néegu sàkket ba. Macky Sall bu déggee lii dina xam li may wax, moom Moustapha Cissé Lo. Man Macky Sall laa campagne 2012 ba mu jël réew mi, waaye man doxuma ci ay caaxaan. Ba mu dawalee 304 ans, kumba am ndey kumba amul ndey tàmbali laa fëggaat samay daal dellu fa ma nekkoon. Ban ca jógee, taskatu yaakaar boobu dëkk Thiès, tur wi sax daa ëpp jaar ndax rëy gi mu rëy, ma di ko jàppale, di ko jàppale.
Mu wër réew mépp, Macky Sall baaxut, Macky Sall lii, Macky Sall laa. Ma bég lool ne kii ay waaja, ndekete li muy wax dara gëmu ko ca, muy Idrissa Seck. Ma di ko jàppale ba mu gañ a réew mi, ragal tee mu falu, ragal rek a ko tee falu.
Comme nan ragal, comme naka?
Ah.
Te du réew mi élection 2019 bi Macky Sall ko gagné. Moom la Demba Kandji bi muy joxe résultat yi, loolu la joxe, nee na Macky Sall moo gagné. Léegi yow boo taxawee ne Idrissa Seck moo gagné, dafa ragaloon. Expliquer mu gën a leer loolu.
Demba Kandji moom Macky Sall rek la mënoon a jox victoire bi moom. Demba Kandji moom Macky Sall rek la mënoon a wax moo gagné. Doo séntu wuñu woon sax moom mu ne Idrissa Seck gagné. Waaye li nga moom doo xaar Samba ak Demba di ko jox ko ku ko moomut. Ñun taxawoon nañ pour suq fuqar ñu suñu pouvoir teg ko ci loxol Idrissa Seck. Waaye nag buñ ko defoon musiba am. Ndeke Macky Sall tane Idrissa Seck. Buñ ko defoon rek musiba am. Ba mu toogee nag bay xelam may ko nag ca xel mu rëy ma, mu yaakaar ne mën naa nax ñëpp, mu takki dëbësam na Macky yaa ma doy. Ñu ne ko nag deet, ñun du ñuy pot, du ñuy siwo, du ñuy bool. Booy tukki yóbbul sa bagage yi bopp te banu fi. Nun Macky lan waxoon deux mille nun ko 2019 ne Macky baaxut, ba léegi ci la ne baaxut. Booy dem nga banu fi. Ci la Seydina Sonko mi ñëwee nag teg dëgg nag. Waaye lu waaye man di wax di wax di wax di wax te nga xam ne jeunesse xale nga, muy góor muy jigéen, xam nga li am Dakar barki démb ak démb, ku ko gis xam ne Ousmane Sonko moom réew mi, te ci dëgg la moom réew mi.
Ñu taxaw tuuti ci sa diggante ak Macky Sall, ndax wax nga ne yàgg ngeen yéen ñaar avant muy jël réew mi ne su ma jumulee. Lan moo la tax nga jékki-jékki retiré wu ci Macky Sall, retiré bu gaaw bi? Ak ndax da ngaa bokk si ñi nga xam ne Macky Sall dafa toog gisuñu seen bopp moo tax ñu mer gedd?
Déedéet, bu doon gis sa bopp doo bokk, du ma jàppale Ousmane Sonko, damay des ca Macky Sall, ndax bu ma fa yàggoon dinaa ci gis sama bopp. Waaye na nga xam ne man am ab am akob jox-jox bàyyiwuma fenn, man gor laa. Soo ma joxee ñàkk ma. Ab jox-jox akob am bàyyiwuma fenn, man dëgg may bàyyi fenn. Ak njiit lu am yërmande, njiit da nga yërëm sa askan, ndax Sénégal dafa bëri ñu néew doole, sonn lool, seen yaakaar jëpp ñu wékk ko ci moom, nga jaar ci seen kaw di leen noote, di leen nappaaje. Kooku képp kuy gor boo tegee sa bët, ah, li ngay def mooy fippu, takk sa ndigg, fas kii leen jàmmaarloo kooku. Loolu moo booleeg Macky Sall, waaye man moom laa doon jàppale 2012. Touba gi yëpp xam nañ loolu. Xayra gi ma dëkkoon, bépp affiche Ablaye Wade buñ fa mas a taf guddi laa koy teppi. Buntu kër buñ mas a taf affiche Ablaye Wade guddi laa koy teppi ngir Macky Sall. Waaye dem naa dem a dem a dem ba xam ne njabootam rek ko ñor. Ay la yéwén nag, gor nag du ni ban seppi loxoom ci ndab bi cax. Déedéet, man kenn du ma limaale ci jëfi Macky Sall.
Li ñëpp di wax naan ñoom ñëpp a yam, yow wax nga ne ànd nga ak Macky Sall ba mu falu, gisoo sa bopp ci moom. Nga ànd ak Idrissa Seck, gis nañ image yi nga xam ne ànd nga ak moom, wala yaa ngi ko ci doon jàppale, di sol même ay logom. Nga jékki-jékki léegi nga taxawaat fii ne ndekete Macky Sall ko tane woon. Est-ce que ragaloo dal loolu dal la ci Sonko tamit, comme ñoom nee nañ lañ ñëpp a yam?
Ñi ñëpp a yem moom, ku koy wax xam nga ni ñëpp yemul, ndax ku ci yem ak sa doom amut, kenn ku ci yem ak sa jabar amut. Da ngay am rakk yoo bokkal ndey ak baay, dañ leen yemu leen, ñëpp yemuñ. Yàlla liggéeyewut noonu sëñ bi. Ousmane Sonko discours bi mu tenir ak fa mu fekk Sénégalais ak fii mu indi Sénégalais yi, bu fi yemoon sax mu neex, bu fi yemoon sax mu neex. Mbooleem ko mas a jël réew mi, discours bi Ousmane Sonko porté muy njub. Xam nga njub ci la lépp nekk. Ku dul Ousmane Sonko, boo seggee arrière am ak avance am, Sénégal yëpp génn ci yow. Mel ni Ousmane Sonko moo fi indi njub. Projet njub bii mu teg ci réew mi ba Sénégal yëpp teg ko bët, daw songu ko. Waat naa ci Yàlla, ku gis Ousmane Sonko kanam gi xam ne du workat. Ku ko xool na ko jàkk xam ne du workat. Suñ borom mooy joobe noonu nit ki. Suñ borom bu ko santee day yebal malaayka yi ñu sant ko, mu sant jaam ñi ñu sant ko, bëgg ko. Kon ñun ni ñu bëgg Ousmane Sonko du caaginu, maanaam ak dëggoom ak waxi dëggoom moo tax nit ñi bëgg ko. Sénégal yi du ñuy dof, ku leen di nax xam nañ ko. Ku leen di nax rek xam nañ ko.
Li nga wax léegi li nga wax léegi du foofu la Macky Sall jaaroon na nit ñi 2011 ba waral ñu fal ko.
Bokkuñu woon discours de. Macky Sall daawul wax lii muy wax. Xam nga lu mu daa wax? Su ma yéegee dinaa wàññi dund bi dina, te booba nit ñi lekk ak naan rek lañ gisoon, te ñu ngi ko doon def. Wax dëgg Yàlla, dinaa wàññi dund bi. Ablaye Wade day sàcc xaalis bi, ñu ne dëgg la. Ablaye Wade day tëj nit ñu ne dëgg la. Waaye gis nga lii Sonko indi, nga xam ne day yemale ñëpp, baadoo laa ko buur, ñëpp yem. Mais nu Ousmane Sonko ko fi indi mu di ak njub nag. Ku liggéey impôt 15 ans gin daal di tàllal sa loxo ne ku ma mën a jàpp ci 20 ñëwal.
Kooku kenn ku ko fi mas a wax amul. Nit nag bu waxee lu kenn mësta wax, def lu kenn mësta def, dañ ko war a defal luñ mësta defal kenn, jàppalee ko nuñ mësta jàppalee kenn. Gis nga lii mu am nii, da koo mérito de. Coow li nag bari na de, coow li bari na trop, waaye ñoom ñii di wax, kenn ku ne ku ci dugg sa néeg tëju di nga xam ne Ousmane Sonko la gën. Ñi koy xas ñëpp nag laa wax. Te nag naa la wax benn affaire, gis nga APR, ñi xas, ñi dul xas Ousmane Sonko ñoo fa gën. Ña fa tekki kenn du ci xas Ousmane Sonko. Ña bëgg poste xiif rek ñooy topp Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, Ousmane Sonko lii. Te xam-xam nag, nit ki war nga boo waxee ñaari ba ñett nga gees xool li nga wax, ban résultat nga ci jële. Yow 2000 lan 18 ba léegi Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa, Ousmane Sonko, te yow paa bu mu séqi da koy jéggi. At mu del si Ousmane Sonko day gën a yéeg, yow ngay gën a wàcc. Waaye jotul nag nga jéem koo tagg ba xam dina wàcc, comme que da nga koo bañ. Yow yaa ngi koy xas muy yéeg, tagg ko ndax mu wàcc bu dee da nga koo bañ.
Mais tamit yéen dañuy gis yéen pro Sonko yi, lu Sonko wax rek, discours bu mu tenir, dañuy gis ne di ngeen koy valider. Te Ousmane Sonko mën a juum, nekk nit comme nit yi rek.
Waaw, buñ gisee mu juum ñu nangul ko ko, waaye dañoo gisagul mu juum. Nit moom day juum.
Depuis mu nekk ci géewu politique bi 2014 ba léegi juumul.
Man Ndiaye Touba de gisaguma mu juum man. Te man Ousmane Sonko li tax ma ragal ko, gis nga waxe daawam mooy gën a leer waxi tay renam. Lum la wax daaw, bu ren ñëwee da nga koy gis direct. Kum ne la dëmm la rek, boo guddee fan da nga ko gis muy naaw. Kum ne la sàcc la, boo toogee tut dégg ñu yuuxoo ko baa mu yuuxoo boppam. Kenn du Ousmane Sonko.
Ñu ñëw ci mbiru Sweet Beauté bi nga xam ne xewoon na fi, te ñu gis la ci nga engagé wu woon ci, bokkoon ci ñi téye woon xeex bi ci sa loxo.
Waaw.
Muy yéen waa réseaux sociaux yi, te ñu gis ni Ousmane Sonko ba léegi yoon setalagu ko, te yéen jamono bi setal ngeen ko moom set wecc.
Loola la war a xamal moom lañ tooñ. Ousmane Sonko fi mu toll nii bu sàccoon 100 francs, 100 francs baa mu kobasi nit, gis nga am picc bu ko Ousmane Sonko rayoon ak damaa jóg ak garab bu ko Ousmane Sonko romboon dagg cap socc, buñ xëyee 10,000 oyofoo rek juróom-ñeent den gaare buntu këram mënoote ko yóbbu ab socc. Gis nga li ñuy wax bu doon dëgg, mbindeef mënta tee ñu tànc ko ca kaso bi, mbindeef. Xam nga nag mbir moom dama ne woon dootuma ci wax, ndax wax dëgg Yàlla man jombal naa sama bopp di commentaire ci ay fen. Man daal boo ma laajee loo xam ne nit ñi wax dëgg Yàlla rombuñu ko, mën nañ ci wax. Fi mu toll ñu ngi ci jëm suñu kanam ci élection yi ñu jëm, waaye nag la weesu moom te loolu ay sos kese, ñoom seen bopp nangu nañ na ay sos. Ku bokkut APR, ku bokkut APR rek xam nga ne lii du dëgg. Ku bokk APR nag nangu nga ne dëgg la, ndax mooy sa arme yow.
Waaw, mbir moomu. Mbir moomu yéen a d'accord ne ay fen la, yéen pro Sonko yéen a wax Ñoom ba tey nanguwuñ ko.
ak ñoom. Ak ñoom.
Pression bi yëpp yéen a ko teg ci waa état bi ak waa justice, ba nga xam ne jamono bii depuis boobu ba léegi justice ba dëggu te réagir. Ban gis-gis ngay am si loolu?
Justice daal sa waay naa la xamal ñaar. Justice su Macky Sall moom li neex Macky lay wax. Ñoom nee nañ pareegun ci ñun, dafa am lu ñuy xaar, du dëgg. Ousmane Sonko moom xam nga ni bu ma déggee Adji Sarr naan na ma libéré, déedéet, daa juum de. Moom moo war a libéré boppam. Ousmane Sonko libéré na ñëpp, ñëpp la libéré. Bu nee génn leen, nit ñi dañuy fees dell ci mbedd mi. Moom lu ko tee di génn? Ah, waaye nag Wolof Njaay nee na li nga leb rek lañ lay fay. Billahi wallahi taalaay, moom dafa taxaw ne damaa ëmb, moom Adji Sarr ci viol bi. Ana doom ja? Xanaa bu doon nag sax léegi ne war na am doom. El Hadj Diouf ne dañ ko viol ñetti yoon, ñeenti yoon, ndaw sa ñëw ne weddi ko. Dafa yore arme, ndaw sa ñëw weddi ko. Waaye ñoom dañuy waxtaan ba juboo ci seen biir, ñoom doo ko mën a taqal nit. Waaye lii nag ñoom dañ ciy déggoowul sax, ndax ministre bi daa taxaw daal ne viol amut, ministre de la justice. Kon moom wax amatu fa. Ñoom viol lañ doon topp, ministre ba nee na viol amut, médecin ba nee na viol amut, xeer enquête ba nee na viol amut. Waaye lu ñun lu ñuy xaari justice? Justice balaa àtte daa am luy jiitu di. Am néeg mën ngaa jékki-jékki na dagaj te néeg ba te jaaroo ci bunt ba, mënul ne. Justice daal dara lu mu fi wax lu dul Ousmane Sonko nag ñu jéggal, soo ko fi waxee moo tax réew mi.
Ñu jékki-jékki wax ne Mamour Diallo nekk ci ginnaaw. Ñu gis tamit muy wax joo xam ne dafa xaw a méngoog dëgg, parce que gis nañ Maître El Hadji Diouf, ku ne xam ne ne avocat Mamour Diallo la, te am na jamono yoo xam ne mën nañ ñu wax ne semaine bu jot dina génn def conférence de presse, Am na révélation yoo xam ne Mollah Morgun doon na ko fi def jamono yële ci ginnaaw. Depuis boobu ba léegi gisatuñ Me El Hadj Diouf. Lan nga jàpp, lan nga gis que ne moo ko téyee jamono yi ba gisatuñ ko ci muy
Kersa, kersa. Xam nga Sénégalais yi dañoo yor seen i bët di xool, te ñoom li leen gën a rey mooy jamono ji internet lan dajeel. Booy loo mas a wax ci àddina, boo tëjee sam ni wax ko sax, boo génnee ñu tegal la ko. Kersa ko jàpp. Moom bu duggee YouTube seetaan ay vidéo am, vidéo bi mu njëkk a def ci Adji Sarr, ba mu ci defaat ak bi mu ci defaat ak bi mu ci defaat yëpp, benn bokk ci ak sa morom, benn bokk ci ak sa morom. Dafa toog ne Sonko violé booy bi, toogaat TFM ne Sonko violé, waxuma jiñu ma ko viol, jiñu ma ko ko. Moom loolu la wax. Moom dafa am contagieux ak Ousmane Sonko, bëgg ne Adji Sarr nag wadd mën a ca dagaj. Mamour Diallo moom mii peleñaa la am ak Sonko, moo taxit lii arrangé ko. Waaye na nga la ko Sonko waxoon rek, loo leen Sonko waxoon, yéen ak seen coow fu ngeen xam na ngeen ko fa jëmee mooy dëgg. Ba fi Sonko nee sàcc la ba léegi kenn weddiw ko, chaque jour sàcc gi gën a leer. Loolu nag moo ko métti. Ñun du ñuy dof di Sonko da koo jiñ sàcc, mu ne dinaa tëj gimiñam. Ndax dégg nga ñu ne avocat Mamour Diallo moo bind plainte ba, avocat Mamour Diallo mooy plaider Adji Sarr. Mu toog ci néeg ne ko soxlawuma clim, soxlawu may làmp, dañoo am procès ma ak yow.
Audio boobu gars yi nee nañ montage la.
Waay, lan montage la?
Audio boobu, audio bi ngay wax ni.
Ah.
Gars yi ñu ne montage la de. Du Mamour Diallo.
Kuy gaa yi?
Ah.
Ah, mala ma damay xam kuy gaa yi.
Ah, ñi ko wax kay bari na.
Déedéet, man du ma tontu ci gaa yi.
Non, ñoom waa état bi ñi nga xam ne daanaka ñoo leen di layal, ñoo leen di plaider, ñu ci mel ni ay Yankhoba Diattara ak même El Hadj Diouf ci boppam sax.
Moo Waxu ko fi nit de.
Ah, ñooñu ngay nit lañ.
Déedéet.
Ñoo yor ay responsabilité ci réew mi, nga ne du jaay.
Yor ndomb ak tànk daa tax di nit.
Ah.
Yankhoba Diattara moom bu ma wax ay waxam, Yankhoba Diattara ma wax ay waxam. Fii la dug dem Macky Sall defar teer bi, mu ne teer bi baaxut. Teer bi nii, teer bi baaxut, saboté, saboté, saboté ba nit ñi bëgg a seexlu teer bi. Idrissa Seck transhumé, ñu jox ko poste ministre, mu ne ngañu ci biir teer bi naan hee Macky Sall kay teer bi baax na. Waa léegi kon teer bi baaxut, teer bi baax na, loolu nu ko nit ñi mën a jàngate? Kooku ay waxam jotu duma sa doom. Kooku mënut a wax dara. Billaahi, buñ jàkkaarloo nag jumaa ji, mu ne ma Tafa Njaay lii jumaa ji, ma ne ko du jumaa ji. Yow say wax doyu ma, bool ma keneen mu leeral ma ba xam lii jumaa ji. Yankhoba Diattara moom ay waxam moo kenn wax man.
Te concert casserole bi amoon démb, est-ce que tamit Ousmane Sonko follow wut nit ñi tamit? Concert casserole bi, gars yi xamuñu lu mel noonu de.
Loolu moom maa ngi ci sant Ousmane Sonko bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Bépp palaat bu doomu aadama fëgg, Yàlla na ko suñu borom defal ay at, moo ñi mu àndal ñëpp. Ndax gis naa ne Ousmane daal, bu réew mi nekkee ci jaaxle ak njàqare, mu bégal waa réew mi. Te man dama cee am sax lu ma xaw a naqare tuuti, ndax man ay palaat laa fëgg. Ma laaj benn borom xam-xam, mu ne ma kubéeri cin moo gën a bon ci état bi. Ma ne man kon kubéeri cin laa war na fëgg, ndax man lu naqari état bi Sénégal naqari neex na ma. Ay kubéeri cin laa war na fëgg. Ousmane bu amee beneen bu gën a xejj bii na ko indi, bu gën a soxor bii nañu ko indil. Ousmane lu mu woote ña nga ca. Déggal gi ko Sénégalais yi déggal moo tax bi mu wootee fëggum ci nag fëggum bool, gis nga nit ñi ay seng sax dañ ko doon diri. Kon nga xam ne li ma la wax fan yëpp mooy loolu. Ousmane Sonko mooy président sénégalais yi, président Macky Sall mooy président Sénégal. Xottu kees gi président Macky Sall la ko yor, li ci biir kees gi Ousmane Sonko ko yilif, muy sénégalais yi. Boo jiitee Sénégal nag te jiitoo sénégalais yi, sab liggéey du mën a dox.
Yow teeloon nga ko waaj depuis que Ousmane Sonko def déclaration bi. Ñu gis nañ say vidéo nga ci doon nga ko doon waajal, mais est-ce que yow doxal nga ko ak fan nga ko doon defee?
Xam nga man Touba laa dëkk.
Waaw.
Sëñ Cheikh Thioro daa génne, maa ngi koy nuyu bu baax. Moo Ibrahima Gueye nay leer. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Dafa génne Ousmane Sonko nee na ku dëkk Touba maanaam bokkoo ci, ndax Touba dafa am war may boppam ji muy doxee. Man te man Touba laa dëkk. Moo tax mënumaa génn fenn di ko defi fenn, ndax ndigal li bu xësee wàcc Touba rek wàcc na fépp, ndax mënumaa génn Touba, man Touba laa dëkk. Waaye bu du woon loolu, sama kër laa koy defee, ca buntu kër ba. Man 10 fan laa jëloon décision pour di ko ci def, ndax Ousmane lu mu wax njariñ la, lu mu wax rek njariñ la, njariñ la làqatu ca ginnaaw.
Léegi pourquoi ngeen doxe lu naqari, lu neex Macky Sall, lu naqari Macky Sall neex la leen yéen?
Dañuy fayu.
Ngeen di organiser ay xam ne naq réseaux sociaux yi naqari ne naqari na ko, ngeen créer ay mafia kàcc kàcc ak di def ay Kopar Express, te xam ne loolu yëpp lu naqari Macky Sall la ba pare yéen ngeen koy def te muy borom réew mi.
Dañuy fayu. Déet, borom réew ma Waaw kay, jiiteeg moom bokkuñ ji.
Ah, boo jiite réew mi kay. Ah, moom.
Boroom boo ko déggee mooy ki moom. Da nga naan ki yor réew mi.
Waaw, ki yor réew mi kon.
Ñoo bokk réew mi. Te moom li ko lu ñu neex du ci xëy du ci gont. Ñun mënuñoo xëy ci li ko neex, mënuñoo gont ci li ko neex. Parce que bu bëggoon lu ñu neex, paa yii ko wër nar a yàq réew mi dina dégager ñëpp, jël ndaw ñu jox leen réew mi ñu liggéey ne moom. Ndax ñun biñ koy fal, li taxoon ñu gën koo fal booba du mag, xale la. Te booba Ablaye Wade mi ngi ci ay 90 ans xeet yooyu noonu. Xam nga moo taxoon ñu ne nañ fi teg gone, gone mu mën a defar réew mi. Bi nee ba xam ne nag moom mii gone la waaye xelum mag la yor, ndax daa jël màggate réew mi yëpp taf ci kawam. Ah, ñun gone yet gisuñu suñu bopp, ñu dem beru ne fas yéene ko defanteeg moom rek. Mafia kacc kacc beet, wax dëgg Yàlla waroon nañu am ñeenti mafia kacc kacc ci réew mi. Ndax baadoolo ba fi sa bët xonq, mafia kacc kacc bi ñëw weexal ko. Te nag dañ ne buur état dafa am doole, waaye loolu dañ ko war a bàyyee wax. État bu amee doole waru koo jëmale ci population, ndax doole état mooy population. Kon nag yaakaar naa doole état bu fekkee population bi anuñ ci, état bi amul doole. Te nag yaakaar naa ñi nga xam ne si nii ñoom la Yàlla jox ay ndombay tànk, ñuy wax ñu leen di dégg, poste bi leen jox nañ xam ne seen moroom a fa wàcc ñu toog fa, te dañuy jug keneen toog fa, nañ ko rafetal. Te Ablaye Wade mag la, moom day jéggale di jëlale. Ñii di ñëw nag ay xale yu ndaw lañ, duñ fàtte dara. Lu leen waaye lebal, boo leen lebalee kaasu bu warga, baraada bu warga lañ lay fay ba wis la, danañ la fay ba wis la. Yankhoba Diattara, woddal say kàddu, woddal say kàddu. Dégg naa barki dem nga wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Woddal say kàddu, bis dana ñëw nga toppaat ci Ousmane Sonko di dart dart ngir mu jox la poste. Ndax yéen Macky Sall da nga ne Macky Sall li nga liggéey baaxut, baaxaatul. Macky Sall fan la nga ne Macky Sall baax na. Kon boo nee Ousmane Sonko bon na, bis dana ñëw nga ne Ousmane Sonko baax na. Yërëmal sa njaboot, Yankhoba Diattara.
Conseil des ministres bi passé, Macky Sall dafa waxaat ne cas Covid 19 yi commencé waat na. Mu wax ne ministre de la santé bi na wax askan bi ngir ñëw respecter gestes barrières yi. Lan nga gisee sortie boobu?
Ñun suñu yoon daane ci ay Covid 19 ay sos, ñun suñu yoon néew ci loolu. Sawaay gis nga réew mi, tant que bàyyiwul loolu duñ mas a avancé. Ay Covid 19 ak Covid 20, ñun war nañoo romb sax Covid 19. Ba mu ñëwee ba léegi Covid 19 la tudd. Ah, war nañoo romb Covid 19 bu dee dëgg la. Dara amul ci réew mi. Njaay Tuubaa ko wax. Gis nga Sénégal bu ñu bëggee jógee ci njàqare ak tiis ak coono, nañ fi jëlee état bii fi nekk, nañ ko fi jëlee. Mësuma gis famille bi ma bokk, képp ku bokk ci famille nang ca laaj kenn ko corona amu ca. Waaw, feebar boo xay yow kenn xamul kenn ku ca ku mas a dal, te ndax Sénégal gépp dal na leen. Man daaw siburu naa, ren siburu naa, gis naa ñu siburu, mais man mësumaa gis ko corona, gisuma ku ne gis na ko corona. Ñun nag kon mënuñoo weddi, mënuñoo gëm ne am na. Ñun suñuy bët lañ fal falatun suñuy nopp de. Lu leer laa leen di wax, képp ku fi waxati dara na nga ko teg ci taabal ji, ndax ñoom du niti dara. Bamba Fall jiitu ci wax ji, moom xam naa ne war naa xaru moom. Di biig bu gisee Medina la fa xew war naa xaru.
Seen cas rebelle bu bees bi ñu jàpp benn waaye ne rebelle la, wax nañu enquête bi mi ngi ci loxo yoon. Nan nga gisee? Te tamit avant may lay laaj sax nan nga ko gisee, dañu dégg Ousmane Sonko teel a def anticipation, wax ne moom la ñuy rëbb ci kaaw rebelle boobu, moom lañ bëgg a jàpp, ndax ni procureur waxee. Yow ban gis nga am ci loolu?
Loolu moom du ma ci sori, ndax comme wax nga lépp, nee nga mi ngi ci loxol yoon, yoon a ngi ciy def liggéeyam. Man xàmmee ma rebelle, gisuma rebelle, nekkuma Dakar ngeen jàppee rebelle. Ñoom ña ko gis wax ko jàpp ko, ah nañ ko gérer. Waaye daal man kun man di jàpp kooku ñoruma. Ousmane Sonko daal moom bis bu nee rebelle la, ah ñun soxla wu ñuy preuve de, nan jàppale ñëpp yóbbu te xam ne rebelle yu ndaw yaa ngi nii. Bu dee Ousmane Sonko rebelle la.
Mi ngi ci loxo yoon, yow nee nga mi ngi ci loxo yoon.
Waaw.
Te su yoon dogalee du ngeen ko nangu loolu tamit.
Yoon daa mës a dogal ci Ousmane Sonko lu am. Ñun kat yoon fi mu ne nii mooy jinax ak muus rek. Foo gisee jinax, foo gisee muus mu capp ci ñag bi, jinax lay xaar. Du ko gisee nag du xaar mu def, du xaar mu tooñ ko, du xaar mu ñàkk koo tooñ. La mu yéeneem lépp mooy napp ko moom. Bu fekkoon nag njëkku ñoo teg ay pexe muy échec, buñ tegee pexe bi mu mën a sotti. Naa la xamal foofu tuuti nag, man damaa am lu ma jaaxal ci loolu. Bu Noa Samb moom Ziguinchor la dëkk de, mosuñu koo ji ñu rebelle, te moom ak Ousmane Sonko de. Ah Doudou Ka Ziguinchor la dëkk de, kenn mësu koo ji ñu rebelle, waaye ndax APR lañ bokk. Ah, maire Ziguinchor bi Ousmane Balde, Ablaye Balde, mosuñu koo ji ñu rebelle ndax foofu la bokkoon ci ñoom. Xam nga lu tax ji ñu leen ko? Ban bi Macky Sall toog xam ne mënuñu cee jot, moo tax xooluñu ko. Kenn du leen ji ñu rebelle ñooñu. Sadio Mané du rebelle, ab sueur la. Waaye Sonko mi ne siège bi Macky Sall bëgg laa soxla. Ah, kooku nag moom sa waay den ko ji ñu rebelle, den ko jiñ reykatum nit, den ko jiñ violeur, lépp luy lu bon den dem sax ba naan day moom daal loo yaakaar den ko jiñ moom, ndax siège bi Macky Sall toog rek la soxla. Khalifa Sall ba mu ko bëggee nettali ko kenn, ca kaso ba la ko nettalee ji. Karim Wade ca kaso ba la ko nettalee ji. Ousmane Sonko jëw ñetteel leen, ñu ne ko violeur nga, salafiste nga, doomu murit, jihadiste nga, rebelle nga, te yooyu yëpp jàll na. Nañ indi beneen bu bees. Yooyu moom daa màggat.
Lu tax Ousmane Sonko dañu gis ne lépp lu oto état bi teg rek, lu yoon dugal loxoom rek mu ne complot la, lu état wax mu wax ne complot la, te fekk moom sax li muy wax yëpp naan complot la. Bu fekkee dëgg la Macky Sall moo koy comploté, kon xanaa Macky Sall moom du liggéey, ci complot lay dëkk kon.
Yaa gis Macky liggéey?
Gars yi néew.
Ah, gis nga lu ma gisul de. Man de gisuma Macky liggéey man. Gis nga Macky, depuis ba Ousmane Sonko fëlee ba léegi liggéeyut. Président Macky Sall, ba Ousmane Sonko fëlee ba léegi, ban ko rajee ba léegi liggéeyut. Xam nga lu di liggéey? Macky Sall rek liggéeyut, ay ministre am ñoo liggéeyut. Ku fekk lu mel ne ministre sa waay toog naan diw buy mbaam mbaam lu ñuy lawbe lawbelu. Yow lawbe lawbelu daa tax ñu jox la poste ministère. Yow nga ñi la wër ñëpp mel na Ousmane Sonko toog Ziguinchor wax, ñoom ñëpp song télé yeeg rajo yi, Ousmane Sonko le, Ousmane Sonko la, ba fàttali li ñu waroon a def. Benn këyit nit mënutoo am Sénégal, benn këyit ba dara lu dox, dara la lu dox amut. Yokku nañ lépp tout. Ñàkk a liggéey nag moo tax lépp yokk. Baa doole daa jooya jooya jooy bu dese wuti ronkoñ. Ñoom ñuy gundaandaat rek, yëgun li xew. Waaye nag gis nga lii fatt bët, bët du ko gis. Te man yaakaar naa war nañoo yeewul ci lu baree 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 bare ci jeunesse su Sénégal bi ni ñu taxawee nii. Man yaakaaroon naa Macky Sall waroon naa jënd glace sotti koom sedd guy, mu rafetal ak demam, ngir bu booy bi ñëwee. Ousmane Sonko ku bëri yërmande la. Ousmane Sonko ku mën a yërëm nit la. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Waaye nag alali réewam ak askanam mën na cee joxe bakkanam. Kon ñun du ñu gën a gore.
Habib Sy wax ci keroog seen jàkkaarloo beeg journaliste yi, Habib Sy dafa wax ne Macky Sall bu ko nangulee lii mu koy wax, mën na dem ba Khalifa Sall wala Ousmane Sonko ku ci toog président, man mën na laa ñaan ne la Macky Sall mii dama bëgg nga bàyyil ma ko mu dem France. Mais bi mu ko waxee, Ousmane Sonko automatiquement dane ko sama doyen nga, waaye loolu moom du luy mën a nekk.
Wax na dëgg. Cey Sonko mooy radical. Billaay wallaay, yàlla na ko yàlla fay. Wax na dëgg. Yow man ngaa lakk caax yi, lakk ñag Duma gone yi, jooyloo mag ñi, tëddloo ñu 8 heures ci 5 heures ci ngoon, wàcculoo ñu 2 heures ci bëccëg, toroxal nu ban ne tot.
du baale tamit.
Ku yoroon 10 dërëm yaa ngi wër loo am tey. Nga jékki-jékki sa waay nguufaan sa alal ak say doom yépp na maa ngi dem France tëdd, man la ma leen defoon perte ngeen. Ah déet, loolu bu ko Sonko defee duñ ko baal. Ku ñu tooñ ñun da ngay xaar ban gis nga atte bu maanu, ña nga tooñ ñoo lay jéggal. Sonko bu faloo moom rek, Macky Sall, président Macky Sall tooñu Sonko moom rek, ñun Sénégal yi yëpp la tooñ. Na toog ba ñun Sénégal yi yëpp taxaw na jéggal nañ ko, mu doog koo baal. Ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp nag laa wax. Man Ousmane, man président Macky Sall sax, man côté boobu man méewuma ko de ci côté boobu. Ñi ko wër ñoo ko gën a sikk. Président Macky Sall ñi ko wër ñoo sikk.
Mais est-ce que loolu responsabilité am tamit, comme moom moo leen teg fi ñu toog? Nit ki buñ la joxee ay responsabilité, ña ngi ko dénk li ñuy def yëpp ci say responsabilité la war a nekk xanaa.
Looloo ko bo looloo tax ñuy tudd turam. Loolu moo tax ñuy tudd turam, waaye bu du woon loolu duñ tudd turam.
Lettre bi colonel Abdourahim Kébé bind barki démb te El Malick Ndiaye posté woon ko ci Facebook am, mu wax ne Macky Sall dafa entamé ñaari plan yoo xam ne moom la teg digganteem ak 2024, mooy mu jéem a nekkaat, mu Jéem a fexe am majorité assemblée ngir mën a jàllale loi bi nga xam ne mooy non limitation des mandats pour mën a am troisième mandat. Bu loolu mënta jàll, mooy mu fexe dëkk bi ñenn ñi nga xam ne bu defee forcing ngir bëgg a dem troisième mandat, askan bi génn, mu fexe jàpp ñenn ci opposition bi, fexe même rey moom. Loolu sax la wax ci lettre bi, mooy mu fexe rey ñenn ñi. Leneen li ci des, mu comploter ak armée bi ngir ñu def benn faux coup d'état, assuré ko ay arrière am. Bu ñu ko jàppee 2 fan ñett, bàyyi ko mu dem France. Su ko defee, comme askan wi dañoo jéppi Macky Sall, bu ñu ko coup d'état dinañ kontaan ci loolu. Fekk na loolu deal la buñ teg entre moom ak Yenn entre moom ak yenn chefs généraux yi.
Complot la daal.
Lan nga gisee wax boobu?
Waaw, colonel Kébé, déglu naa ko, waaye man dama la ne damaa folli samay nopp fal samay bët. Man damaa folli samay nopp fal samay bët. Colonel Kébé, li mu wax ñëpp dégg nañ ko. Bi ma ciy njëkk a tontu mooy Macky Sall mënut a gagné Assemblée nationale. Gis nga sun cadet yi ñu ne ñooy, mi ngi mel ne ñaari mbër yu bëre, Modou Lo, Balla Gaye. Nga ne Balla Gaye, yow sa loxob ndeyjoor, sa loxob càmmoñ bokkut. Sa loxob càmmoñ, sa loxob ndeyjoor ak sa loxob càmmoñ ay ba sa loxob càmmoñ, sa loxo gauche, sa tànk gauche bokkut. Sa loxo droite bokk, sa tànk gauche, te lépp di yenn jëmm ci. Xam nga boobu bëri amu fa, waaye du tee dañ koy gañe. Ren ngeen di gis lu ngeen mës a gis, dañ koy gañe Assemblée nationale.
Mais yow
Mooy fànq loolu ngeen di wax yëpp.
Comme yow, xam nga ba tey position bi ngay wax dafa mel dafa bokkut ak position bi waa Yewwi Askan Wi yor ak ñenn ci waa Pastef, ndax man yaakaar naa am na ñoo xam ne waa Pastef jël naa leen, mais ñoom li ñu wax mooy élection du am. Ñoom foofu lañ taxaw, waxuñu ne dinañ gañe duñ gañe, mais dañ ne bu liste nationale bokkut élection ba. Barthélémy Dias dem bi ñu ko invité, moom wax na sax ne liste départementale bu Dakar, bu liste nationale bokkut, moom du dem ba tey.
Xam nga tax ma wax loolu? Waxuma dana am. Ñun mën nañoo mëq, mën nañoo siim, luñ am jël. Waaye dama ne la man sama xalaat, dama ne suñ demoon dañuy gañe. Na Ousmane Sonko génn tourné ci réew mi rek, fu mu teg tànkam ñooñu dañuy gañe. Fu mu teg tànkam rek ñooñu dañuy gañe. Ragal gi ñu ragal Ousmane Sonko nag te xam ne mënatuñ koo gañe ci àddina, moo tax ñu fexe. Gis nga tête de liste bi, bu doon Barthélémy Dias wala Déthié Fall wala Khalifa Sall, liste bi du mas a am problème. Baa xam nga problème bi mooy Sonko mi ne tête de liste bi, loolu rek a indi problème bi. Nañ xam ne Ousmane Sonko moom mi ngi ci réew mi te génnul réew mi, te balaa génn réew mi daa jël réew mi. Nan noppalu si, nan noppal seen bopp. Colonel Kébé li muy wax duñ ca egg. Premier pas bi mooy Macky Sall du gagné Assemblée nationale. Bu ndaxee élection yi ak bu élection yi yëpp a ci yem, mënta gagné. Kon pas bu njëkk bi bu jàllut, ba ca des day naa saay. Réew mi kenn mënu fee indi coup d'état, kenn. Armée Sénégal ñoo gën a diñ. Armée Sénégal boo leen def loolu luñ xamul duñ ko def ak koo mën a doon. Moom nag dafa nar a war boppam, war askanam ba pare sonal boppam, sonal askanam. Ndax benn li ñu koy xelal mu koy xalaat, bis bu yaakaaree ne li muy xalaat mooy li Yàlla dogal, nax na boppam. Day nax boppam. Na xalaat lu jub rek, bu ko defee jàmm mën a am ci moom. Mais ñun mënuñoo indil benn problème.
Jàpp nga ne Sonko mi ngi ci sécurité? Parce que dañu gis ne Macky Sall ak stratégie bi nga xam ne moom lay doxee, te moom la doxee woon depuis 2019 bi muy joxe résultat élection yi, ndax xam dafa jël ay force de l'ordre yóbbu ko ci kër ñi nga xam ne muy activiste, mooy opposant, ñi nga xam ne xam na ne mën nañoo génne gone yi. Mu xëy suba barricade yi ñoom ñëpp seen ay kër, obélisque mu jal fa ay gendarme, te noonu la defaatoon ci 17 bi. Stratégie boobu da cee dolli. Bii passé 17 bi dafa arrêté lu mat six garde yoo xam ne garde corps Ousmane Sonko la, garde rapproché. Kon foofu yaakaar naa ne Sonko sécurité yëngatu woon na foofu. Buñ ci bëggoon a jot ci moom dinañ ko jot. Est-ce que jàpp nga ne ci jamono bii nii Sonko mi ngi ci sécurité?
Mën naa la leer benn affaire. Ma président Macky Sall, bu Ousmane Sonko jaaroon ci mbedd dox, bépp takk der bu ko teg loxo ñu wàcce la. Macky Sall jàppalu wut Ousmane Sonko de. Président Macky Sall jàppalu wut Ousmane Sonko. Ah, Barthélémy Dias bu génnoon buntu këram jàpp ko. Maam Jaara Faam fu ñu ko fekk buntu kër Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara Guédiawaye, place de l'Obélisque ngay tere. Ñooñu ñëpp nga Déthié Fall nga fekk ko permanence. Ñoom ñëpp nga fekk leen seen i buntu kër, jàpp leen. Ousmane Sonko ne ci buntu këram di wax ak takk der yi, di dem ak a dikk, di baagante, di sol solo ko sumeeku. Lu tax jàppuñu ko? Moom moo génne nit ñi. Dama ne bukkee la gën a xam, xaja la gën a xam àll bëri bukki. Loolu olof a ko wax. Ousmane Sonko du ku ñuy rey.
Du ku ñuy jàpp. Ku ñuy wax nga jox la nga wax, day wax jox la nga wax tontu ko. Te loolu sax ku ko am ci Ousmane Sonko war ngaa sant Yàlla bu baax, sant ko. Boo gisee ministre yéeg DG yéeg xuusmaa ñàpp yëpp nan Ousmane Sonko bëgg mu tontu leen ba seen code yokk ca président Macky Sall la. Mais Ousmane Sonko du ku ñuy teg loxo. Kooku moom bu ko benn Sénégalais ñaan te bu ko benn Sénégalais xalaat. Président Ousmane Sonko bis bu génnoon këram, takk der yi teg ko loxo 15 minutes, 15 minutes laa la wax. 15, président Macky Sall ñàkk nguuram. 15 minutes buñ ko bàyyi, président Macky Sall ñàkk nguuram. Kooku Ndiaye Touba ko wax fii ci Touba.
Dañuy nekk ci dernière question. Mën naa ne jàpp nga ne Macky Sall dina reculer ci décision bi nga xam ne jublu na ko te ànd ceeg détermination, ndax dañu gis ne opposition ba léegi ñi ngi def ay marche. Moom lim bañoon pour opinion internationale bi xam ko muy réewam ak dal amu fi. Fexe nañ ba lancer message boobu ba presse internationale bi léegi daanaka ñoo porté combat bi, ndax presse bi nekk ci dëkk bi moom seen liggéey ku ne gis na ko jamono yii. Ndax jàpp nga ne Macky Sall loolu dina ko tax a reculer, dina ko tax a dellu ginnaaw?
Day deltu ginnaaw. Président Macky Sall day deltu ginnaaw. Fi mu toll nii fit lay doxee nii rek, mais xel ma naanoo bu yàgg, Yàlla seere na loolu. Day deltu ginnaaw parce que état moo bari bunt yu mën a jaar, bunt yi mën a jaar moo bari. Day deltu ginnaaw force. Te wax naa la léegi na la ñun mën nañoo mëq, mën nañoo siim, ñun tollatun fu ñuy ñaane dara. Population ñooy réew te ñun dañoo taxaw ne ko doyal nañ ci yow. Léegi nag bu fekkee moom doyalul ci ñun, wax dëgg Yàlla ñun doyal nañ ci moom. Na takki bagaasam ci jàmm dem ba lum ci góobee mu ngar ko. Moom bu delloo ginnaaw affaire am la, su avancé affaire am la, waaye ñun moom duñ deltu yotaa. Lépp lu Ousmane Sonko digle ci réew mi dina am. Ñun nag moom rek la ñuy diglu, Ousmane Sonko. Président Macky Sall nag moo yilif réew mi, moo yilif réew mi, waaye Yàlla mi ma tiim xam na ne de ay waxam moom du ma ko diglu, wax dëgg Yàlla.
Le 29, le 29 ngeen ci waajal benn manifestation boo xam ne partout au Sénégal la, ci territoire sénégalais bi fépp ngeen bëgg a yëngal. Est-ce que tamit yéen daa mel ne sonal ngeen Macky Sall de?
Lool. Su ko génte woon nii du ko raje, su ko génte woon nii du tëj Karim Wade, su ko génte woon nii du tëj Khalifa Sall. Wax dëgg Yàlla, Khalifa Sall ak Karim Wade ñoo gën a sedd Sonko. Waaye nag Yàlla mooy liggéeyee noonu. Yàlla day rëdd nga effacé, mu ne ah baax na, daal rëddaat nga effacé. Gis nga bu rëddaatee boo naan nii rek mu effacé la yow, aw rëddam na nii. Looloo ko dal. Gis nga Ousmane Sonko mii, bul yaakaar ne garde corps yi koy wëdd aji mbagg ñoo koy garde. Déedéet, garde wuñ ko de. Ah du ñu ngi nii jàpp nañ six personnes. Ah Yàlla mi ma tiim xam na ne Ousmane Sonko boo jàkkaarloo moom jëxërën face à face nga diir ko balu fital, doo ko gis, doo ko teg bët, doo ko teg bët ba di ko jam. Bari na booy yuñ dóor ay bali fital wala ñu xaañ leen, Ousmane Sonko lañ doon diir. Dama laa bëgg a xamal tuuti. Gis nga Ousmane Sonko moom la Yàlla wàcce fii ci réew mi pour mu yeesal politique gu Sénégal ak ndawi Sénégal ak jikko yu yàqu yi ci réew mi te politiciens yi indi ko fi. Mu indi ku mel ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi pour mu yeesalaat leen. Na nit ñi bàyyi ne système bi da ko doon xas di ko attaqué, tey mi ngi Khalifa Sall. Yonent bi bi muy woote l'islam ay yéefar la doon woo, daa xëy rek woob jullit. Kon noonu sakkande. Léegi yow boo ñëwee da ngay xool ñaari xaaj na fi, bu dëng ak bi baax, ngay xëcc ci bu baax bi di comp ci bu dëng bi, ñuy baax ndànk-ndànk. Khalifa Sall ku ko gën ci réew mi fi mu toll nii daa am. Ah Barthélémy Dias ku ko gën ci réew mi fi mu toll daa am. Ay Déthié Fall ku leen gën ci réew mi daa am. Ousmane Sonko boo ko joxee loxo mu jox la loxo, da ngay jub jox. Gis nga coow li, coow li ñii di xas Ousmane Sonko, ku ko ci ñamoon bu ne la Ousmane Sonko nangam nga daggu yat. Moo gën a jub ci ñuy politique, Yàllaa ko dogal, nañ ko nangu rek. Ñun Ousmane Sonko joxuñu benn dërëm, mësuñoo nuyu, mësuñu koo gis, te tànk fëluwut bëgguma koo gis. Waaye nag gis nga dëgg gii mu woote, Yàlla mi ma tiim xam ne danaa ci xar sama tànk tubéy ba keroog ma ciy faatu, ba Yàlla jël sama bakkan ci coobareem. Man foofu laa egg ak Ousmane Sonko. Ñii ñi def nag di jàpp nit ñi di tëj, nga wax ñu def la nii. Man ñiy saaga président Macky Sall, loolu du yar. Ndiaye Touba ko wax. Waxal sa doléance ak li la naqali ci réew mi, jàppale Ousmane Sonko. Saaga amu ci place. Ousmane Sonko saagawut kenn, saagaluwut kenn. Bu kenn saaga, waxal sa doléance. Macky Sall doyal nañ ci yow sëkk ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi bi ñu boole woon ak yow. Jéggal nu, jéggal nu.
Ban message ngay lancer jeunesse sénégalaise bi? Émission bi mi ngi egg si ci jeex. Ban message ngay lancer jeunesse sénégalaise bi, ñi nga xam ne tey Engagé wu nañ ci politique ak même ñi nga xam ne sax engagé wuñ, mais mbirum politique xaw na leen a ñor, ban message nga leen di jox?
Waaw, message bi may lancé pour jeunesse Sénégal bépp mooy folli leen seeni nopp, dafal seeni bët. 2012 ñi fi gënoon a baadoo la ñoo fi nekk milliardaire. Kon xam ngeen ne ñooñu te béyunu, gorunu, amuñu benn place, yorunu oto yi daw. Kon sunu alal leen paccoo. Ñun ñii di ay boy, ay jeunes, ay jeunes na leen takk suñu ndigg, topp ci ginnaaw Ousmane Sonko te bañ koo fakkatal. Bu jotee ci réew mi, ñëpp di leen jot sunub cër. Ñun nag ni jote sunub cër, waxuñu Ousmane may ñu dërëm. Liggéeyukaay yi na yaatu, dund bi yomb, Sénégal yëpp nekk ci jàmm, fu waaye bëgg a tukki tukki fa. Waaye dara gënta mett sa waay nga yor France ak li ko wër lépp di dunde Afrique, te yow boo bëggee dem France mu mel ne yow sëñ bi bu moom daal dafa mel ne daal sëñ bi siraat nga jéggi, siraat nga war a jéggi. Loolu lan moo tax sénégalais yi nañu taxaw jàppale Ousmane Sonko te jële fi nguur gi fi nekk suñ bëggee am jàmm. Ñii naan nag bu leen génn ci mbedd mi, dañoo jàpp ci dara, dañoo jàpp ci dara de. Ban jàppul woon ci dara 2012 génnoon nañ ci mbedd mi. Na ngeen seetlu li ma leen di wax nag. Képp ku naan bu leen génn ci mbedd mii, bu la fi xare Uhud fekkoon waa ba Badar, loolu ngay wax. Ñan am jom. Sëñ Touba daa xare ba daan, maam El Hadj Maalik daa xare ba daan. Kon ñun ñi nan xare ba daan. Ak mbañeel du soppaliku mbëggeel. Tubaab yee ñu daa not, léegi nag dañoo ami jëwriñ ci réew mi, samp leen fi nañu dee leen ñu notal seen askan. Ñun dafatuñu. Nañu xam ne ñii fi nekk, français yi ñoo leen fi teg pour ñu toroxal ñu. Nañ leen bañ nag bu suñ bakkan desee ñu xam ne wàcc nañu. Dee doon ñaar. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf. Ñu amoon Ndiaye Touba tey fii ci marché Ocass, mu doon défenseur Ousmane Sonko bu ñëpp xam ci plateforme, yeneen plateforme yi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee réseaux sociaux yi, mu ciy défendre Ousmane Sonko ci anam bu mu gën a rafetee, ndax it duñ ko dégg mu saaga, duñ ko dégg mu wax benn wax bu débordé. Te it loolu lañ gisaat tey jii. IYAT TV ñëwoon fii nag seet si woon ko, doon waxtaan ak moom. Yaakaar naa ne bari na point yoo xam ne leeral na ko fi. Tamit bari na ñoo xam ne namoon nañ Ndiaye Touba, doon nañu wax tam ñu fexe ko seet si. Ñu mel ni di gërëm ñoom Bibulaay Touré, ñu lay bëggee lañ yow Ndiaye, ak ñoom Sorse Pom, ay ñoom Xaar Mbay, Zeynabou Bodian, ñooñ noonu ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen di wax Ndiaye Touba, di leen jot li nuyu seen nuyoo ci Ndiaye Touba, ndax ñu lay bëggee lañ. Ñoom say vidéo moom vraiment da leen di faj daal, da leen di faj, ndax façon bi nga koy defee ndax day mel ni dafay àndaale ak comédie.
Comédie, waaw.
Ba message bi dafay jàll, te ñoom daanaka ay niti Sonko la ñoo xam ne looy wax ci Sonko daf leen di neex. Donc tey daal dañuy wax nga tàggatoo, su ko defee ñu yemale foofu waxtaan wi ba beneen yoon incha allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, ñooñu maa leen gën a sopp, ndax man damaa def aar ba tax na te dafa nekk ci sama dënn, ba tax na lu may wax rek da ci xaw a laal. Waaye nag Ousmane foowewu ma ko, comédie wu ma ko. Ousmane moom bu ma koy wax damay yi sumi yére comédie bi teg fee, teg ci kii nag ba wax ba noppi. Waaye kon ñooñu maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal suñ borom defal leen jàmm, di ko ñaan suñ borom sotti xéewal ci réew mi, def fi naataange. Nawet bi ñu dugg suñ borom naat barkeel ko ci barke Seexul Xadim. Di ñaan Sëriñ Muntaxa suñ borom guddal fanam, wéral ko, ndax kenn ku ne xam na ne suñ amoon téeméer yu mel ne Sëriñ Muntaxa ci réew mi, yaakaar naa kon réew mi dana romb fii. Kon ñi ngi sant ñëpp, di siyaare sama benn mbokk koo xam ne sax APR la bokk, waaye mënu ma koo bañ a tudd, muy Babacar Mbaye. Moom APR la bokk, waaye mënu ma koo bañ a tudd ndax dañoo bokk sëñ Mourou Bousso Dieng. Di nuyu njaboot sëñ Mourou Bousso Dieng ñëpp, di la siyaare sëñ Fallou, di siyaare waa réseau bi ñëpp nag, soppee Ndiaye Touba yi, abonné Ndiaye Touba yi, militant Ndiaye Touba yi, maa ngi siyaare ñëpp, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko suñ borom wéral ko.
Saliou Xelkom iPhone ñu ngi koy nuyu moom.
Saliou sama xarit la. Saliou sama xarit la.
Avocat Sonko.
Waaw, avocat Sonko. Moom sax moom laa waroon njëkk a nuyu, waaye xel day fattu. Ndax suñu gis sama ak yow, yaakaar naa ci moom la jaar. Kon Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sàkkul ngërëm, di la ñaanal ngërëmul suñ borom ci barke Serigne Saliou. Yàlla na Yàlla sàmm leen yéen waa site bii, te kat na leen ba ngeen romb TFM. Ndiaye Touba ko wax. Yàlla na ngeen raw TFM te bañ a mel na TFM. Ndiaye Touba la.
Jërë ngeen jëf, sëñ Fall, nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di nuyu waa réseau bi ñëpp rek.
Baax na, kon dañuy yemale foofu émission ba beneen yoon ak beneen combattant wu liberté rek, incha Allah. Di yemale foofu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.